Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te wóor, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñu bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne. Mu mel ni rek ni ñu koy faral di defee, mbokk yi, di seen jotaay noo ko jàngatee. Seen jotaay noo ko jàngatee nag, mbokk yi def déplacement tey, ñëw tey ba ci bërëb bu sell bi itam di Tiwaawan. Ginnaaw sax di leen ndokkeel ci li nga xamante rek moo di mawlud bi. Ginnaaw si duñ ci sore, Jàmm ji Info noonu la koy doxee saa su ne ci mboolem gox goxaan ci biir réew. Ki nga xamante ni tey muy monsieur Mbaye Ciss Thiaw, ñu gën koo xam ci Lopez la tamit, di homme politique, waaye tam di homme d'affaires, di yëngu tam ci wàllum politique. Loolu tam xam naa dañ ci gën a sore ci lu bëree bëri, duñ ci sori. Monsieur Mbaye Ciss Thiaw Lopez, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, yéen waa Jàmm Info, di rafetlu seen teewaay, di kontaan vraiment ci seen ñëw fii. Tey ñu war a waxtaanee loo xam ni peut-être ci divers domaines la, muy politique, muy suñu dëkk bi, muy vraiment suñu xadra, muy lépp lu mu mënti doon. Ñu ciy profité di ci nuyu suñu xalif général, Serigne Babacar Mansour, di ko nuyu, di ko sargal, di ko vraiment ñaanal wérgu yaram bu ànd ak fan wu gudd. Tiwaawan yi, di nuyu fépp foo xam ni rek doomu Tiwaawan ma nga fa nekk, war ñoo déglu wala war ñoo seetaan, ñu ngi lay vraiment delloo njukkal, di kontaan ci ñoom, parce que fu ñu nekk rek xam naa ni ñu nga fa di daan seen doole. Di remercier sama mbokk doomu Tiwaawan yi nga xam ni ñoom it vraiment dëkk bi tollal na leen fu nekk. Ñu jëm ci ay échéances politique yoo xam ni vraiment dëkk bi fu nekk jàppal bàyyil. Vraiment moo taxoon ñu ñëw tey pour waxtaan tam ñun suñu xalaat ci biir dëkk bi.
Muy lu am solo, monsieur Mbaye Ciss Thiaw, ñu gën ko xam ci Lopez. Mu mel ni jamono yi duñu dugg Tiwaawan tam ñu wax ni daanaka mawlud ñu bëri xam nañ ko ci dëkk bi, bërëb bu sell bi di Tiwaawan. Xam waaye bi nga xamante ni ginnaaw si xëy nañ li fi weesu yëpp, muy wàllum mbas mi di Covid 19, mu mel ni 2 at yi nga xamante ni xar kanam gañ ko xàmmee woon rek, daanaka li gën a dal xel rek la ñuy doxal boobu ba léegi. Lan ngay wax tuuti ci kàddu googu?
Waaw, man vraiment li nga wax dafa nekk lu am solo, muy li nga xam ni moom mooy suñu lépp, muy suñu xadara. Suñu xadara nga xam ni peut-être fi ñu ko teg ak fi mu toll ci ñun, wala vraiment ñu xam ni kenn gënuñu cee bokk, parce que ñun ku mel ni man, dama wax ni sam bopp ni man sëtu Jokkel Thiaw laa. Jokkel Thiaw tey bu ma ko doon wax, dama naan il fait partie des piliers de Maam Alaaji Malick, parce que vraiment dañuy wax ni bi muy ñëw fii, Maam Jokkel moo ci ñi ko dalal ci la bokk. Waaw, ba tey nii nga xam ni armeel yële nga gis ne fi ñu suul suñu maam, moo ko ñaanoon Maam Alaaji Malick pour ñu denc ko fa. Wax ci Tiwaawan, ku jege Maam Alaaji Malick, ñun ci lañ bokk. Donc xadara boobu suñu xadara la, ñu nekk ci, suñu maam tarbiyu ci ba jóge ci, suñu papa tarbiyu ci ba jóge ci, ñu ñëw tam nar fa jaar, jaarale fa suñuy doomit. Donc loolu lu ñu ñor la, yu ñu yitteel la, lu nekk ci suñu xol la, c'est du ci mës a deñ. Aspect bi ngay wax nag mooy gàmmu.
Gàmmu.
Gàmmu, Maam Alaaji Malick moo ko fi créé, indi ko fi. Bi mu ko fi indee it, wax nañu ni daanaka at yépp dañ ko daan def, mais mu tombeek jamono ju metti, mu nekk jamono mbas. Mbas mi nag nekk feebar boo xam ni man dama naan dafa mel ni Yàlla dafa jël àdduna bi dëpp ko, recommencé waat ko, parce que bu ñu demee ba feebar boo xam ni fu mel ni Amérique, fu mel ni France, fu mel ni Italie, ngay toog di gis ci mbedd yi nit duñu dox, dem tëju. Nga gis ay président yoo xam ni bu leen neexoon nit du leen jege sur 100 mètres, ñuy takki masque, di nuyoon tey conc, di nuyoon tey ay loxo. Nga xam ni kon loolu am na benn réalité. Le plan sportif, ay stade yoo xam ne dañ daan fees archi comble, nga dem ba gis match, benn match boo daan seetaan, recette am rek ay milliards la.
Ñu dem ba ñooñu mën a def seeni football, nit dootul seetaan. Kon loolu feebar bu am doole la. Mu ñëw nag laaws àdduna bi, yegg si fu mel ni Tiwaawan. Yàlla defal ñu ñu am kilifa goo xam ni Tiwaawan mooy léppam. Feebar bi nekk ci dayo boo xam ni pour mu aar population, mu ni gàmmu du am. Gàmmu boobu du am nag mooy li sama mag laa koy wax, Serigne Mbaye Abdou wax, mooy gàmmu fi lañ koy fekk, fi lañ koy bàyyi. Donc gàmmu yi weesu wala bi weesu changé wul dara ci dundu nit ñi, ndaxte Yàlla def na seen bakkan ñu am ko, am seen wér-gu-yaram, fekkewaat beneen gàmmu. Ñu gisaat ni feebar bi wàññeekuwul, ñu dàqaat ko, di ñaan Yàlla déwén incha Allah ñu gàmmu ci nu mu gën a rafete, di ñaan Yàlla mboolee mu jullit fekke ko. Donc ñun xalif boobu dañ koy delloo njukkal, ndaxte vraiment taxawu la na population.
Ànd bi gën ci ànd yi mooy ànd ak borom solution, kookee mooy El Hadji Mara Cissé Wadduha. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la gis sopp la, yéene la, ah loole moom mooy bayre 100% bu ànd ak kaaraange. Yow mi yittewoo li nga xamante ni moo di listixaar, saa su la génnelee say sarax, résultat immédiat, xelwatu nag loolu di jagle suñu borom tabaraka wa taala, macha Allah. Yow mi nga xamante ni foo mënta toll sa yaram day diis, ah way fal yaram baa ngi fii. Te it képp koo xamante ni liggéey bu mënta doon, bu mënta doon di laa wax, El Hadji Mara Cissé neen dama koy toj. Yow mi amee ndoxum siti, hémorroïde, rawatina lii di néew kattan, bëgg résultat 100% naturel, waaye Ashifa di cuuraay miracle bi nga xamante ni da leen dàqal shayatin ak nitu guddi, daw leen a gaaw ci boutique Wadduha yi nekk ci diwaanu Guédiawaye, en face lycée Mame Limamou Laye. Numéro téléphone 76 310 95 60. Bu nekkee ci diwaanu Point E, 76 310 95 60. Ci diwaanu Rufisque, 77 262 36 28. Ci diwaanu Mbour, Saly Carrefour, 77 966 59 77. Fekkee numéro personnel El Hadji Mara Cissé, 77 617 70 44. Site web bi www.wadduha.org. Ak El Hadji Mara Cissé, dund si jàmm ak bànneex. Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.